Sénégal 7. Sunu mbokk Mbisaan agsi na. Mbisaan, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Oustaz.
Noo ngi lay dalal.
Jërëjëf. Kon amati mbégte sekk ak yow jotaay bi. Fas yéene la jukkil yenn ci actualité yi nga xam ne ni ñoo marqué ayu bés bi wala ñoo marqué gum ayu bés bi nde jeexagul. Fu ñuy tàmbalee rek mooy limogeage ki fi nekkoon léegi directeur général Dakar Dem Dikk, muy maître Moussa Diop. Ah, moom nag ñu bëri dañoo njott ne daal lu mu wax ci wàllum troisième mandat bi moo ko jural tey tekki ndombo tànk boobu, parce que dafa dem ca Sen TV ñu laaj ko ci wàll wi. Te nag may fàttali ne Macky Sall da leen, njiitu réew mi Macky Sall da leen tere woon ñu yëy yàbbi ci loolee. Ah, bu mu demee ca Sen TV nag, buñ ko laajee dafa ne daal loolu daal bu amee Sénégal ab coup d'état daal lay doon. Mu tontu ci mbir moomu. Ah, avant moom nag Sory Kaba jaaroon na foofu, wax na ci. Ah, Macky Sall daal di ko dàkk. Moustapha Diakhaté itam naka noonu, tey maître Moussa Diop. Limogeage boobu yow ak troisième mandat boobu ñu bañ ku ko tudd ci kilifa yi, ci en tout cas ci gouvernement bi, nan nga ko gisee?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. En principe, bu ñu ne ko def nangam dañ lay dàq, nu ñu war a def? Bañ koo def. Bu ñu ne ko wax nangam dañ lay dàq, nu ñu koy def? Bañ koo wax. Ala kulli xaal, ñiy analyser di seet ni muy doxee, dafa mel ni loolu dañuy bañ ko ko wax. Léegi nag, ndax bañ gi moo doon rek dafa am luñ làq ci ginnaaw wala làquñ ci dara? Ndax bañ gi mooy dañu bara bàyyi kàddu yooyu te liggéey dem? Ndax bañ gi mooy répétition yi nga xam ne am na ak amul bëgg a gàllankoor yi fi? Est-ce que looloo tax? Loolu nag way gëstu yeeg way saytu yi ña nga cay saytu. Waaw, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk penc moom, suñu natt moom mooy kon yëf yooyu daal na àttekat ba defoon rek. Àtte na waa ji, tëj nañ la 5 at. Mbokk mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko yow ñett. Kenn ka ne ah, mu ne ko yow ñaar. Ñoom ñëpp ñu ne cell. Mbaa du foofu lañ jëw yëf yi? Yàllaa xam. Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Waaw, maam lu ci doy waar nag ci wàllum troisième mandat boobu, dafa mel ni daal lu ñuy bañ mooy ku ne sëñ Macky Sall amul droit def troisième mandat. Waaye am na ñu wax ci waxu troisième mandat bi ci camp, ku ci mel ni ministre d'État Mbaye Ndiaye. Wax na ci, nee na tey, nee na ca plateau Faram Facce ca TFM ne daal njiitu réew mi am na droit def troisième mandat. Waaye dara fekk ko ci. Maanaam daal dafay am, dafa mel ni dafa am xàjj ak seen. Lu ñuy bañ daal mooy ku ne amul droit def troisième mandat. Waaye ku ne rek am na droit def troisième mandat moom da ngay wéyal sa liggéey.
Waaw.
Mbaye Ndiaye mi ko waxoon ba léegi ministre d'État la, kenn tekkiwul ndomba tànkam.
Loolu de la waa penc mi di yëg ci wax ji. Waaye est-ce que du wax ji mooy troisième mandat bi nan ko teg ci suuf, nan liggéey te dem? Waaye noonu su penc mi nga xam ne ñun dañuy analyse, wax dëgg yàlla, li nga gis noonu, ñun ñëpp loolu la ñuy gis. Mooy kii wax na ci troisième mandat bi ñu bàyyi ko fi, kii wax na ñu ne ko ay ca. Est-ce que façon yi waxee la wala def si loolu? Allahu taala alam. Waaw, ñun daal nan toog di déglu rek. Ginnaaw daal waxoon nañ ne troisième mandat yu ñaari mandat yu tegaloo jàpp ñett kenn du ko def. Ah, nu toog di xaar ba xam rek.
Bu ñu Bu ñu desee ci troisième mandat bi ba léegi, ca bitim Sénégal, ca Guinée Conakry par exemple, léegi Alpha Condé décidé na ne léegi day ut troisième mandat.
li ci kanam raw li bët.
Ah, di lu mu diggee woon nag mooy ca ñaaree lay yem. Donc comme nu ko Alassane Ouattara defee ne léegi day ut troisième mandat. Mais nag ñoom ñëpp nag lu ñu seetlu mooy bu laataa ñuy sóobu dañ naan waa askan wa daal ne ñaari mandat laay def. Mujjanteel ga ñu dem ne léegi dañu wut ñetteeli mandat, wéer ko aussi ci constitution bi. Waaye léegi lu ma lay laaj mooy wax waxet googu, maanaam dige dara sàmm woo ko, maanaam ñàkk sàmm sa kàddu, lan la ci dina wax, rawatina boo dee njiit?
Jërëjëf. Ki mu doon waxtaane sànq muy sallallahu alayhi wa sallam, ma doon waxtaane gàddaayam gi ak changement yi mu def ci yëf yëg almadina. Dafa waxoon ne ar-raidu la yakzib, ku ñëpp yi déglu doo fen. Ar-raidu la yakzib, loola la yakzib ahla, ku ñëpp yi déglu doo fen. Ku ñëpp yi déglu loo wax, lu mu métti métti métti, bu lool dañ, ndax bu loola dañee 60 wala 70 réew yépp ci bokk yam, ku jiite aw nit boo xasee wax dara, bu la dara génn ca loola nga waxoon. Li ma taquluna maa laa tafaluun. Alxuraan nee na lu tax ngeen di wax lu ngeen narul? Lu tax ngeen di wax lu ngeen narul?
Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alu. Wa shukran ci sa laaj bu am solo bi.
Jërëjëf. Ñu ubbi beneen pàcc ci actualité yi, muy coowum statut chef de l'opposition, parce que fu mu toll nii moom, coow loolu mu lëmbe làngum politique bi.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñu jàpp ne Idrissa Seck moo war a nekk chef de l'opposition. Ñu ngi koy waxtaanee ci dialogue politique bi, ndaxte ci élection présidentielle yu weesu, Macky Sall bu mu jiitoo moom moo ca topp. Waaye am nit ñu ne ancien président de la République Abdoulaye Wade mi nga xam ne nii mooy jiite PDS ba léegi, am na ñu jàpp ne moo war a nekk chef de l'opposition, ndax waa PDS ñoo ëpp ca Assemblée nationale ay député. Ci wàllum bu dee ci kujje gi la ñuy wax. Ah, waa Sonko yi itam ñoom it dañ leen prêter ay kàddu, ñu ne daal ñoom bu ñu sañoon Abdoulaye Wade la ñuy désigner comme chef de l'opposition, même bu dee sax weddi nañ ko. Tax ñaari diggante yi, camp wu Idrissa Seck ak camp wu Sonko aussi nekk ci werante bu tar, ku ne aussi di jiiñ sa morom ne da nga koy xeex ak yi ni mel. Ah, statut chef de l'opposition aussi dafa am mbaquus bu ci làkku. Loolu aussi lu am solo la, parce que yenn décision yi bu ñu koy jël dañ lay consulter. Te aussi, ah, bu dee ca Mali par exemple, dañ lay woteel budget. Donc kon am na koppar bu ci làqu. Donc statut chef de l'opposition boobu, ah, kan moo ko gën a yelloo nga yaakaar?
Waaw, jërëjëf. Moo jur ñol-ñol ji.
Moo jur ñol-ñol ji, waaw.
Loolu ci nekk ñu ko tuddee mbaquus. Enjeu bi yëpp loolu la.
Waaw.
Gis nga, opposé jarul tànn kenn ne ko yaay chefu ñiy opposé. Leadership day sam, mooy samp boppam. Du dëgg. Loolu mën nañ ci xëy rek, du doyum xëy. Waaye nag diwa koy moom, diwa ko yor, diwa koy nangam, buñ ci moytuwul la daloon muus ak njàppaan dal leen. Gaa ñi dañoo ànd ba jàpp seen ganaar di xëccoo nag kuy lekk bopp bi. Bi ñuy xëccoo kuy lekk bopp bi ba tàmbali dóorantee korpañ, muus jaar fa moom jël ganaar gi yépp dem. Bi ñu dóorantee ba sonn nag, kenn ki ne ko: "Grand, kon mën ngaa jël bopp bi." Ñëw fekk mu dem. Opposition bu ñu moytu nu leen def. Ñu nekk fi coow la koy dóorante korpañ ak diwa ko war di yor, diwa ko war di nangam. Léegi kay ñun suñu constitution waroon naa leeral loolu. Fekkee dañoo bëgg koo xam ne ki mooy jiite opposition bi, suñu constitution war na koo leeral. Mooy buñ duggee ci élection yi, ndax kii dafa dugg moom dong, ndax dafa ànd ak menn mbooloo, coalition. Ki ànd ak coalition lan mooy dooleem, ki demal boppam lan mooy dooleem ci assemblée, ka fa ëpp ay député nangam ak nangam, loolu war nañ ci pare bu yàgg. Du dëgg. Benn ñaareel ba, su fekkee ne ku ko doon daa am lu lay jox lu mag nag, loola ñu la jox lu mag, est-ce que dañ la koy jox mu mag ba noppi nga continuer opposé, wala da ngay sedd, wala da ngay àgg suuf? Loolu nag mi ngi ci kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu wax ci beneen pàcc, muy société bii di Orange, moom itamit jur coow ci réew mi, parce que dañoo xëy bés rek le 22 juillet bu weesu yokku njëkku forfait Illimix mois bi. Maanaam ñu jëlee woon ko ba doon jar 1900, ñu yóbbu ko 4500, beneen ba ñu jëlee ko 5900, yóbbu ko ba 7500 francs. Loolee juróon coow, consommateurs yi ne dafa cher. Ah, ci la président Macky Sall daal sàkku ci ARTP ñu sumb ay waxtaan ak waa Orange. Ah, ñu indi ay jooyanti ci prix yi, wàññi ko, wàññi njëkk yi, waaye aussi volume bi dañ ko wàññi. Maanaam boo doon wax 30 minutes dañ koy wàññi nga wax 20 minutes, et cetera, et cetera, et cetera. Taxul ba léegi mer bi giif. Ci semaine bi gis nañu waa Y'en a marre demoon di manifester ji ci buntu société bii di Orange, seen siège bi, ñu jàpp leen yóbbu leen. Lu ma lay laaj mooy Orange moom fu mu jëm ak réew mi, mbaar ndox am na fa?
Jërëjëf ci laaj bi.
Waaw.
Gis nga, am réew la ñuy koccaatu di ko am. Ku ñu may ne la kaay koccaatu ci. Boo jéemee bokk ak ñoom la ñuy koccaatu rek, kenn du wax dara. Xam nga am na ay chiffre d'affaires yoo xam ne daanaka mën nga ne yéenuwul maanaa.
3 milliards par jour la ñu.
Daanaka mën nga ne yéenuwul maanaa. Léegi li ngay def loolu, fan nga ko jëmee, fan foo jëm? Chiffre d'affaires boobu fan nga jëm? Yaxsabu anna maalahu axladahu kallaa. Kon mënoon na yomb ta, parce que ñun fii ci Sénégal ci ñu yomb, ci ñu jafe la téléphone ci la ñu bokk. Waaye léegi nag ki nga xam ne kon dañ koy jox ay milliards comme ça rek, ndax ñu lañ koy bàyyi rek. Xëy na ñoom maître ma soxna kan danañ ci xalaat. Waaye daal war naa doon loo xam ne wax dëgg yàlla, waaye war naa gën a yomb nag. Du dëgg.
Ginnaaw yow àgg nga ci milliards, ay milliards par semaine, ay milliards par bés, di tibb di yóbbu. Waaye léegi xaalis boobu fan la jëm? Ndax dañuy dem yàgg ñu taal ko commencé à zéro? Duñ ko def. Kon nañ woyofal loolu nag. Ni ko yaanaa maar yége, noonu la ko sëriñ si yége, ni ko sëriñ si yége, noonu la ko ilimaan nekk ustaas si bokk yége. Moo kon daal bu fekkee sumb nañ waxtaan, nañ sumb waxtaan bi. Bu fekkee sumbuñu waxtaan, la ndaw ko ndaala
Momar Ndaw.
Momar Ndaw Ascosen mook
Ma soxna.
Ma soxna nan jóg waxtaan ci, ñu woyofalal ñu ko rek. Wax dëgg Yàlla, moo gën luñ koccaatu jox leen ko. Jërëjëf ci sa laaj bu am solo.
Waaw, ci question boobu la ñuy def, parce que da ngaa wax aussi lu am solo. Fan la jëm exactement? Ñu bëri nag dañoo joxoñ tuuma ne société française yi dañoo bëri ci dëkk bi, te luñ fi liggéey aussi genn wàll gi yépp wala lu ko ëpp ci bitim réew lañ ko jëme war a seen dëkk. Te booy seet ci réew mi aussi, société française yi dañ fee bëri, ñooy gérer ndox mi ak Sen'Eau, autoroute à péage bi ñoo koy gérer, télécommunication bi ak Orange, hydrocarbure bi ak Total aussi. Donc am armée française sax mu ngi fi, parce que kër président Macky Sall ak seen siège ak seen camp bi ñoo sës rëkk sax par exemple. Donc ñu téye ay pàcc yu bëri ci réew mi, ci koomu réew bi. Présence française boobu ci Sénégal aussi tamit.
Ah, xam naa métti na waaye neexut a dindi, ndax nun góorgóorlu dem ak suñu bopp moo nu yombut. Te am na ñoo xam ne léeg-léeg boo fa toll day mel ni ñilif la moo lay gën a yombal nga dem ak sa bopp. Góor ga def ne woon Senghor kañ la indépendance totale di jeex? Senghor na ko du jeex. Mu ne ko wax musiba. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko li woon démb daa dàqalu tey li. Xam nga déggoon nga fi Auchan de gaz, Auchan nangam, lu déggoon ko fi. Waaye am na noonu boo ko defoon kooku du ñëw. Am na noonu boo ko defoon kooku du ñëw. Ni mu def moom ba jël lu baree bari def lu toll noonu, nit ñi di xëy di fa dugg ay junni junni nit, te nga mënoon koo def noonu, boo ko defoon du ñëw. Damaa bëgg wax rek ne bu nu fabee suñ yëpp jox ko bitim réew, mën naa am duñ moom suñ bopp ci lépp. Te yonent bi noonu na ñett yi kenn du ko joxe jàmbur: almaau wa naaru wal kala. Nee na ñett yi kenn du ko jox jàmbur. Almaau, ndox mi kenn du ko jox jàmbur, kenn du ko privatisé. Wa naaru, ak courant bi, kenn du ko privatisé. Wal kalawu, ak àll bi, maanaam suuf si. Nee na ñett yi bu ngeen ko privatisé rek ci coow lay jëm ak door ak jàppal bàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, am na solo. Ñu jeexalee ak France aussi ak Charlie Hebdo mi nga xam ne nii moo fi yëkkoon coow ay at ci ginnaaw, ndax ñàkk worma gi ñu ñàkkee woon worma yonent bi, doon ko dessiné Sallallahu alayhi wa sallam, doon ko caricaturer, doon ko dessiné ci façon bu ñaaw a ñaaw, tax les frères Kouachi di mag ak rak fekk leen ci seen siège ba ca France, dal di fay faat lu bëree bëri.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca 2015 la woon. Ah, ñu ko doon fàttaliku nag mbir moomu ci ay bés bi. Ah, buñ koy fàttaliku nag ñu génnewaat dessin yi, dessiné ko, maanaam ñàkkeewaat worma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax sax ci yenn dëkku jullit yu mel ni Pakistan am ay manifestation yu fa jib. Ñi moom dañoo sax ci tooñ wala dañoo.
Waaw, xam nga laaj nga laaj ba am solo. Gis nga, bu fekkoon ñoom dañoo gis yonent bi ñu caricature, ñu ne dem ko jéem a dessin, waaye teguñ ko bët. Kon ñoom li ñuy tooñ mooy def affaire bu ñaaw ne moo nekk nii. Loolu tooñ gënu koo féete kaw. Te gis nga jàmm ñi ko bëgg dañ naan nit ki bul tooñ nit ki ci pas-pasam, bul ko tooñ ci deram, bul ko tooñ ci bakkanam, bul ko tooñ ci alalam, bul ko tooñ ci xelam. Gis nga juróom yi, ki bëgg jàmm daf koy sàmmal nit ndax mu am jàmm. Ki nga xam ne dafa defe nag moom maanaam niveau am àggul ci dimension wu gëm yi, gëm-gëm yi, moom yaxsabu anna maalahu axlada, jàpp na moom dara du dara comme ça. Boo waxee ñoom la libre d'opinion la wala nangam nangam la wala démocratie la wala liberté la, fekk na pas-pasu nit kenn du ca am ak liberté. Am na koo xam ne ki boo touché pas-pasam moom nekkatul nit, parce que loolu bu ci génnee àdduna aljana la yaakaar ne fa lay dem. Loolu nag jar naa moytu. Ñuy waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Du dëgg. Ay Union européenne nag xaw ma Afrique nangam ak nangam, dañu war a am ay nit ñoo xam ne ay cadre la ñu doon di wax ci nit ñi ñu bàyyi pas-pas yi jàmbur yi. Ndax pas-pas boo xam ne da nga koy laal nit, nit ki moom daal di jàpp ne léegi pas-pasam bii nga laal Moo ko gënal bakkanam bi, gënal ko ndeyam ak baayam, gënal ko yéppam. Yu mel noonu kenn du ko laal. Rawatina nga laal ko mu jur coow, nga ne damay fàttalikuwaat laal ga ma ko laaloon. Nañu jàpp seen loxo, loolu mooy li gën. Jërëjëf ci salaaj ju am solo.
Jërëjëf oustaz, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf Mbisaan, jërëjëf mbokk ñu doon seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ci seen jotaay bii di tabarkalla Alioune Sall en ligne wala Oustaz en ligne ni ñu ko bindee. Ñaari pàcc yi jeex na, kon ñu ngi ñëw ci ñetteelu pàcc bi nga xam ne moo jëm ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew te doon ànd ak ñun jotaay bi. Ci xaaj bu njëkk bi ñu nekkoon di jàng sallallahu alayhi wa sallam gàddaayam gi bi mu ñëwee almadina, changement yam fa def, rawatina ni mu tërale azaka, mu nekk solidarité bu am solo, azaka mu dim koor ak azaka ay alal yooyu mu tëral ko. Ñaar lu pàcc bi ci la mbisaan ñu woon léegi ñu jeexal ci. Kon nag yéen la ñu xaar ci numéro yi nga xam ne léegi ci kanam incha allah sunu mbokk yi affiché leen ko ci kanam. Xanaa sax fàttewu leen ko yéen ñi daan seetaan ay bis génnu génn ak ya ko jiitu. Tabarakallahu, jërë ngeen jëf ci ànd beeg